Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci loo xam ne nii mi ngi koy nettali, jële ko ci Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy xadis al qudsi, al xadisul qudsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ne Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: yabna aadam, yabna aadam, maridtu falam ta'udni. Qaala: ya rab, kayfa a'uuduka wa anta rabbul aalamiin? Qaala: ama alimta, ama alimta anna abdi fulaanan marida falam ta'udhu? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani inda? Mbokki jullit yi, laaye jooju ak xadis boobu am na ci luñ ñuy soññi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na nañu ànd, na ngeen àndandoo yéen ñépp, ngeen moy ci buumu Borom bi subhaanahu wa taala, ca muy lislaam, di alquraan, di sunna, ca ngeen bañ di tàqalikoo, ca ngeen fàttaliku xéewalug Yàlla wala xéewali Yàlla yi ci seen kaw. Ndax day bokk na ca ne dangeen a nekkoon ay noon, di xuloo ka xeex, di jàppante. Yàlla tàppe seeni xol, miina la leen, ngeen mujj nekk ay mbokk. Comme ni mu ko waxee ci fe beneen barab: innamal muminuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla duñu lenn lu dul ay mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ci xadiisam bu wér boo xam ne nii daf koy nettali ci làmmiñu Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla di wax ne: yee, yow ibnu aadam, yow doomi aadam, yëgal ne Man de feebar naa, waaye ba ma feebaree gisuma la nga seet si ma. Doomu aadama ne ko: ee borom bi, yow sama borom, naka laa lay seete ci ab feebar te yow yaay boroom mbindaafon yépp? Naka laa lay seete? Yàlla ne ko: xanaa xamoo ni sama jaam sàngam mi ngi tëdd feebar ca seetoo ko? Xanaa xamoo ni boo demoon seeti ko danga ma fekk fa moom? Kon day mel ne seet nga ma. Mbokk yi, ci àjjuma ji ñu paase, ñi ngi doon wax ci am nattu akuk xéewal goo xam ne nii Yàlla dana ko boole léeg-léeg, boole leen ñoom ñaar ci benn tur, muy feebar, tawat, teg ko doomu aadama. La cay nattu xam nañ ko, la cay xéewal xam nañ ko. Ndegam loolu nag day dal ab jaam. Nit ki mënta am lu dul ñaari situation rek, benn tawat walla ñàkk a tawat. Kon fu nit ki tawatee, am na ñu nekk ci wetam ñoo xam ne nii ñi ngi bànneexu ci seen wér-gi-yaram. Lislaam bëgg lool ak mbokkoo gu gën a dëgër ci société bi. Am yu baree bari yoo xam ne nii ñi ngi koy tudde tashriaat ijtimaaiya. Yàlla akub yonentam dañ koo yoonal ngir mën a gën a dëgëral mbokkoo gi nekk ci société bi, jàppoo gi ci nekk, dimbalante gi nekk ci société bi, bëggante gi nekk ci société bi. Yooyu ay tashriaat la yoo xam ne nii, ay tër la yoo xam ne nii, la ko waral lépp mooy ngir dëgëral yooyu. Mu bokk ca nag lii ñuy wax seeti ku feebar. Seeti ku feebar nekk loo xam ne nii dafa am yool bu rëy rëy rëy, am ngëneel lu rëy rëy ci lislaam. Ndax xam ngeen ni nit ki bu feebaree, ki koy seet si mooy ki koy dëfal, ki koy seet si mooy kiy dalal xelam, ki koy seet si mooy ki koy delloosi. Bari na tànk yoo xam ne nii nit dana ko dox ci ab société, ca fekk tànki dem seeti ku feebar moo ëpp moos lu muy jur ci ak mbaax ci société bi, lu muy jur ci ak defaru ci société bi, ca nekk lu yomb lool. Kon borom bi subhaanahu wa taala nee na, sama jaam bu feebaree, na nga dem nga seeti ko, ndax boo ko seetee danga ma fa fekk. Kon ñu gis ne almarid dafa jege borom bi subhaanahu wa taala, ku jege Yàlla la. Looloo tax ak ñaanam dees na ko sàkk. Dafa jege Yàlla lool, Yàllaa nga fa moom di xaar ku ko koy fekk seet si ko ba mu bindal la yool bi mu diggee ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ngëneelal seeti ku feebar dafa wax ne ci xadis boo xam ne bu wér la: ma min muslimin yacuudu musliman xudwa, ma min muslimin yacuudu musliman xudwa illa salla alayhi 70,000 malak xatta yumsiya. Nee na amul benn jullit boo xam ne ni dana seeti moroomam jullit moo xam ne dafa feebar, mu xëy ci suba di ko seeti, lu dul ne Yàlla dana ko tàggatal 70,000 malaaka yoo xam ne nii dañ koy ñaanal li feek mi ngi ci yoon wa, li feek ma nga ca kami seet, ñu di ko ñaanal, malaaka yi di ko ñaanal. Ca ñaanug malaaka itam mi ngi bokk ci ñaan yi nga xam ne day nangu rek, ndax ñoom amuñu ay kiiraay yu dox seen diggante ak seen boroom ba bu ñu ñaanee ñaan nga du nangu. Loolu nun ñi ñoo ko am, ñoo am ay bàkkaar ak kiiraay yu bari yu mën a dox sunu diggante ak sunu boroom ba bu ñu naanee ñaan nga du nangu. Waaye malaaka moom lu mu ñaan mu nangu. Borom bi subhaana ko yonent bi nekk bu jullit jógee di seeti moroomum jullitam mu feebar, bu fekkee dafa xëy dem ca, malaaka yi dañ koy ñaanal ba ngoon, ba keroog ngoon di jot. Mu ne tam bu fekkente ne daf koo seeti ci ngoon, wa in aadahu ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malak hatta yusbih. Bu fekkee ne ngoon la ko seeti, Yàlla tàggatal ko 70,000 malaaka yoo xam ne dañ koy ñaanal ba keroog bët di set. Guddi gi yépp, ngoon gi yépp dañ koy ñaanal. Kon ñaan googu rekk jar na boo déggee sa mbokk mu feebar nga dem seeti ko. Waaye mbir ma yemul foofu, wa kaana lahu xarifun fil janna. Yonent bi nee na ki def looloo tam, ki seeti mbokkum jullitam mu feebar moom yi, Yàlla dana ko defalal ab tool bu rëy a rëy rëy ca àjjana, boo xam ne ni kenn du ko am lu dul ko ñi doon seeti ku feebar rek ñoo am loola. Mu dellu wax ne man aada maridan lam yazal yaxuudu fi rahma xatta yajlisa, fa ida jalasa igtamasa fiha. Nee na ku seeti ku feebar day nekk di xuus, bu jógee rek solu dàllam ne maa ngi fay dem, na xam ne mi ngi xuus ci dexu yërmande, ci géejug yërmande lay xuus di ca jaar ba keroog muy àgg ca kami seet. Nee na bu àggee nag ba jekki, bu jekkee nag da doon xuus, xam nga kuy xuus dees na ko séen, waaye nee na bu demee ba jekki nag moom, irtamasa fiiha, bu boobaa dafay nuur complètement ci yërmande, nga xam ne kenn dootu ko gis, yërmande ji daf koy ëmb carrément. Loolu yërmande sunu boroom jooju jar na boo amee sa mbokkum jullit mu feebar nga jóg seeti ko. Seeti ku feebar ba tey dafa bokk ci ñeenti mbir yoo xam ne nii dafay waral nit ki dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ay saxaabaam benn bis. Daana ko def léeg-léeg rek muy poser ay question ngir bëgg a leeral ay mbir. Mu ne waaw, tey jii yéen ñi fi toog ci sama wet, kan moo ci xëy seeti ku feebar? Ñépp ne tekk. Abu Bakar ne ko man de wax dëgg Yàlla xëy naa seeti ku feebar. Mu ne kan moo ci gungeb néew tey ci yéen? Ñépp ne tekk. Abu Bakar ne ko ah, man de ay la yéwén xëyoon naa ci ab rob. Ñaara ngi noonu. Mu ne man at'ama miskinan al yawm, man at'ama minkum miskinan al yawm, kan moo ci leel miskin? Ñépp ne teg. Abu Bakar ne ah, man de wax dëgg Yàlla xëy naa leel miskin.
Ñett a ngi noonu. Mu ne: man asbaxa minkum saiman il yawm, kan moo xëye koor ci yéen tey? Xam ngeen ni kooru ngàtt ngaa tax, bu doon kooru farata moom, ku nekk xam na ne ñépp dañ koy xëye. Ñépp ne tekk. Abu Bakar ne ko: ah, ay la yéwén, man day tey damaa woor. Ñeenti mbir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne: arbaun majtamaana fi mri'in illa daxala aljanna. Ñeenti mbir a ngi noonu yoo xam ne nii mënuñoo daje ci ak nit ci benn bis lu dul ne day dugg àjjana. Jàpp leen ko bu baax. Xëye koor, kooru ngàtt nga, gungem néew, xëye koor, gungem néew, seeti ku feebar. Ñetteel bi, ñeenteel bi, leel miskin. Ku leen xëy def ci benn bis, da ngay dugg àjjana. Yal nañu Yàlla may lu bon bon ñu koy def léeg-léeg, wala buñ ko mënta def léeg-léeg itam, yal nañ ko def benn yoon ci sunu dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ne: inna al muslima ida aada axaahu al muslim lam yazal fi xurfati l janna, fi xurfati l janna, xaalonk, lam yazal fi xurfati l janna xatta yarja. Nee na ab jullit bu fekkente ne dafa seeti moroomum jullitam mu feebar, nee na ba mu jógee mi ngi ci meññitum àjjana ba keroog muy dellusi. Waaye mi ngi dagg ci meññetum àjjana ba keroog muy dellusi. Dellu wax ne: man aada maridan aw zaara axaahu fillah naadaahu munaadin an tibta wa taaba mamshaaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Nee na bu fekkente ni nit ki dafa seet ku feebar, wala mu dem sax ziyaare mbokkum jullitam nga xam ne feebarul, waaye mbokkum jullitam moo xam ne nii da koo dem seeti rek ngir Yàlla. Nee na bu boobaa dana am ku ko woo, aji woo ju ko woo, ne ko: yow day, an tibta, yow day sell nga, wa taaba mamshaaka, sab doxitam sell na, wa tabawwa'ta maq'ad manzilan, wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Ca bis ni ki tey occupé nga ak kër ca àjjana. Kon loolu jar na seeti ku feebar. Seeti ku feebar nag, soññ googu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññ rek, jar na nit ki di ko def. Xam naa di gëstu ab àtteem, ndax daa nekk lu war, wala daa nekk lu ñu sopp, wala daa nekk loo xam ne ni fardu kifaaya la, daa mënta ñàkk. Waaye ku dégg lii moom, daanaka sax jëratul ñu lay wax àtte bi. Waaye nag du tee ñu wax ci àtte bi. Àtteem mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér wax na ni: xaqul muslimi ala al muslimi xams. Nee na àqi jullit ci moroomum jullitam juróom la, juróom la. Juróom la gi nag wonewul xasr, wonewul ne yii rekk la, am na yeneen, waaye dalaa bëgg a wax ne juróom yii ca la. Léeg-léeg nga gis mu ne sitt, léeg-léeg mu gis nga gis mu wax yu ëpp loolu, waaye dalaa bëgg a wax ne juróom yii ca la. Ba ca jiitu mooy raddu salaam.
Delloo nuyoo, delloo nuyoo de moom, bu ñu doon xool ab àtteem, dañ naan farata la. Jëkk a nuyu nit ki moom du farata. Xanaa albadu bi salaam du farata. Bu la neexoon nga romb nit ki doo ko nuyu, waaye bu la xasee nuyoo nag nga fay ko, fay googee moom farata la, moom lu war lay doon. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Ku la nuyu, na nga ko nuyu lu mel ne lam la nuyoo, wala nga nuyu ko nuyoo boo xam ne nii moo gën a mat sax bam la nuyoo. Waaw, comme yonent Yàlla Ibrahim, ba ko malaaka ya nuyoo ne ko salaama, qaalu salaama, dafa ne salaam. Ñoom dañ koo nuyoo ci yéen ñuy jàng, qaalu salaama, ay nusallimu alayka salaaman, kooku jumla fi'liya la. Yonent Yàlla Ibrahim ne leen salaam, ay hada salaam wala salaamun aleykum, kooku jumla ismiya la. Jumla ismiya la moo ëpp ak sax, moo gën a mat jumla fi'liya. Moo tax gis ngeen ab yonent, malaaka yi dañ ko nuyoo, dafa leen a nuyu nuyu bu gën a mat salaam. Salaaman, salaam moo ko gën a mat. Raddu salaam. Mu teg ca wa iyaadatul marid, ak seet ku feebar, seeti ku feebar. Ñaar. Wattibaaul janaiz, ak gunge néew. Wa ijaabatu daawa, ak woyu ab invitation, wuy ji ab invitation. Wa tashmiitul aaqis, ak ndokkeel koo xam ne nii dafa tisli, bu fekkente ne wax na alhamdulillah. Yeneen xadis yi ñoo ko tënk. Waaw, ida xamidallah, bu fekkente ne wax na alhamdulillah, bu ko waxul, bu ko wax dara. Yii ñuy wax nii ay tashriaat ijtimaaiya la, ay tër la yoo xam ne ni société bi moo ko tax a jóg, defar relation yi ci société bi. Moo tax ñu baree bari dañ ciy juum. Bu ñu tissoolee, dañuy yalu alhamdulillah yi, dañ koy yalu. Bu ko defee ñi ci seen wet duñ ko dégg, te xamul ne buñ ko déggul sañu ñu ko wax yarhamukallah, sañu ñu ko. Il faut ñu dégg mu ne alhamdulillah, ñu doog koy wax yarhamukallah. Kon boo tislee na nga wax alhamdulillah, waaye yow itam bu waxee alhamdulillah, bul yalu sag yarhamukallah, ndax dañoo bëgg relation yi lañ bëgg mu tax, dañoo bëgg a tàppe xol yi. Ci nit ki xamul lu dul la mu dégg ak la mu gis. Boo ko yaloo moom xamu ko, Yàlla xam na ko, waaye moom xamu ko. Waaw. Kon juróom yooyu gis ngeen ko ci biiram, bokk na ci seeti ku feebar. Ma ndax dafa am atte, atteb delloo nuyoo ba tax ñu ataf ko ci wala déet? Am na ñoo xam ne ni dañ ne seeti ku feebar dafa war, dafa war. Waaye war ga nag day am ñu mu war. Am na ñoo xam ne nii da leen di war, am ñoo xam ne nii du leen war. Kenn ku nekk ak ka feebar na nga relation yi ngeen séq, jege ñaala ga nekk ci seen diggante, am na noon bu ko demee nga seeti ko day war. Waaye nag du tax mu war ci ñépp. Am ñoo xam ne nii dañ ne déedéet, dëkkul lu war, lu ñu sopp la. Sopp gi nag moom ñépp la, ci ñépp la. Bu ñu waxee sopp gi kon moom ñépp sopp nañ ko ci ñépp. Am na ñoo xam ne nii dañu ne déedéet, atteem dëgg-dëgg daal mooy ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy lan? Mooy loo xam ne nii bu ko ñenn defee mu wàcc ña ca des, bu ko deful ñoom ñépp ñu am ca bàkkaar. Ñett yooyu boo ci jàpp baax na. Bu ko defee seeti ku feebar nag am na ay teggin yoo xam ne nii moom la ñuy féetale xutbab ñaareel bi. Yal na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp. Yal na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Ñu dikk ci teggin yi, teggin yi seeti ku feebar. Ba ca jëkk mooy nit ki buy seeti ku feebar na seet waxtu woo xam ne nii wu dëppook looli muy def la. Na xool waxtu woo xam ne nii wu yàlla la, waxtu woo xam ne nii aji feebar ji day nelaw wala day lekk wala nàngam, yooyu da koo war a wattandiku. Na seet waxtu woo xam ne nii waxtu woo wala muy noppalu, na seet waxtu wu yell mu dem ca seeti ko. Bokk na ca teggin ya, boo seetee ku feebar nga di ko fàttali muñ ak feebar ni mu nekke xéewal, waaye ak ni mu nekke am nattu. Ca xéewal gi ku ko sant Yàlla lam la cay defal, waaye li mu nekk am nattu ku ko muñ la ca Yàllay defal. Loolu yi lépp loo ca xam nga di ko fàttali. Waaye tam nga bañ a guddal jataay ba nag, lu dul ne aji feebar ji moo nekk koo xam ne nii moom dalaa bëgg a wéttalikoo. Léeg-léeg day am nit koo xam ne nii feebar na, waaye bu gisee diw daal moom day mel ne rek dafa tane. Kooka day duñ la wax ne bul guddal fa moom, waaye bu dul lu amul nag bul guddal. Bi ci ëpp solo mooy ñaanal ko. Soo mënee mocc yi nga xam ne lislaam wax na ko, saxal na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko, mocc yooyu nga boo ko mënee nga moccal ko. Waaw, soo ko mënul nga ñaanal ko. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lim daa seete ku feebar, bu demee danaan ko laa baas, tahurun insha Allah. Amul solo, insha Allah, lii ak am fóot la rek, am fóot la. Waaw, léegi mu set, léegi mu jeex, insha Allah. Bokk na ca lam daa def ay mocc yu bari yoo xam ne ni xëju fi, wax dëgg Yàlla. Allahumma rabba naasi, rabba naasi mudhibal baashi, allahumma rabba naasi mudhibal baasi, ishfi anta shaafi, la shifaa illa shifaauka shifaan la yugaadiru saqama. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom nit ñi, ca yaay yóbbu, yaay dañal aw tiis, na nga ko saafara, saafara ca yow dong yaay saafara nag, saafara soo xam ne nii bu mu fi bàyyi benn tawat. Loolu daana ko def ak yeneen yu baree bari. Waaye daal bi ñu ci gën a yitteel, bi nga xam ne moom ab jullit bu nekk moom war naa fexe ba man ko, mokkal ko. Boo seetee koo xam ne nii dafa feebar, nga fexe ba wax ko, mooy nga ne: asalullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka. Maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, mi nga xam ne mooy borom aras mu màgg mi, mu saafara la. Nga wax ko ñetti yoon. Maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, mi nga xam ne mooy borom aras mu màgg mi, mu saafara la. Maa ngi koy ñaan mu saafara la. Wax ko ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu boo ko waxee aji feebar joo xam ne da nga koo seeti, ca feebar boobee nekkul feebaru deewam, nekkul feebar boo xam ne nii ab digam lay jël si, nee na fàww dana jóg, fàww dana wér. Kon loolu nit ku nekk war nga asalullah al azima rabbal arshi al azimi an yashfiya. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, mii borom aras mu màgg mi, Yàlla na la saafara. Kon loolu lu am solo la. Waaye yow mi dem seeti ku feebar, njariñ a ngi loo xam ne nii tam moom tam bu ko fàtte mukk, ca na nga fexe moos ba mokkal ko. Bari na kuy ragal, bari na kuy ragal ay feebar, ca bu yëloon ngànnaay li feebar boobu du ko dal. Seeti ku feebar ca seeti ko ngir Yàlla, boo àggee nga ñaanal ko ñaan gii: Ca boo demee nag, yow nga wax ci sa digganteeg sa borom, doo ko dégtal ki feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa mubtalan, ku gis koo xam ne nii boroomum nattu la, nattu ba moo xam nattu bu mënti doon na la, feebar bu mënti doon ak xeeti nattu yépp, yow daal kii nga gis am ku ñu nattu la. Nee na ku gis ku ñu nattu nga wax: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma defal aafiya ci li nga xam ne moom la la nattoo, mu jël ma gënale ma ci lu bari ci mbindaafonam yi. Mbindaafonam yu baree bari mi ngi leen teg natt yu metti, man mu musal ma ci natt yooyu yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ku wax loolu, ku wax loolu, lam yusibhu dalika al balaa. Bii ko dal moom jeex na, jeex na pour yow, du la dal. Seetal aji feebar ju manti doon nga seet, boo waxee loolu, la ka dal du la dal. Leneen kay mën na laa dal, waaye la ka dal moom du la dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bu wér la. Alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Yal nañu Yàlla defal ak dégg akub topp. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiya wal muaafata fi ddiini wa dunya wal axira. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ahfazna min bayni aydina wa min xalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina, wa naudu bika allahumma an nughtaala min tahtina. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Warham mawtana wa mawta almuslimin. Allahumma ashfi anta shaafi la shifaa illa shifaauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma asqina, allahumma asqina, allahumma aghithna, allahumma aghithna, allahumma aghithna, allahumma aghithna ghaythan mughitha. Allahumma aghithna ghaythan mughitha, hani'an mari'a, ghadaqan mujallila, tabqan suhha, ajilan ghayra ajil, nafi'an ghayra dar. Allahumma asqina suqya rahma, la suqya azabin wa hadmin wa gharaq. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu wàcceel ndox mu baree baree bari, ndox mu barkeel, ndox mu am njariñ, ndox moo xam ne day daj fépp. Yal nañu ko defal ca benn nawet bii ñu nekk, mu barkeelal ñu ko. Man na ko, sañ na ko, yal na ko def. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Service du Saint Coran.